الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Ginnaaw boo xamee ne déglu nañ audio yi mbokk mi di Cheikh Moussa Cissé, Oustaz Moussa Cissé, nga xam ne ab silsila la tàmbale ci di nee na day leeral lënt yi nga xam ne moom la ñi nga xam ne ñooy saxal gàmmu, lënt yi nga xam ne moom la ñu tuur ci bopp nit ñi, nee na moom lay leer nga def ay silsila. Silsila bi nag ñun yéex nañ ko yëg, ndax dem na ba toll ci troisième xalqa ñu doog ko yëg. Buñ ko teeloon yëg dañ koy topp rek, bu tàmbalee première ñu topp ko, bu tàmbalee deuxième ñu topp ko, waaye dañ koo yéex a yëg. Bu troisième xalqa bi lañ jot, moo tax bu ci boobu la ñu radd, bu ñu amee jot ñëw ci des. Li may njëkk a wax rek mooy bala ma ginnaaw bi ma déglu audio yi, audio yi lépp ay daa fees dell ki njuumte, maanaam daa fees lii ay njuumte la, lii ay tadlis la. Am na ci loo xam ne man xam wóor man li ma njort naa ne Moussa Cissé xam na ko, da ko bañ a indi. Am na ci loo xam ne damaa jàpp ne ci boppam ay njuumte la, moom daa dem ci téere rek borom téere ba tadlis mu daal daan waale ca kàmb gi. Kon Cheikh Moussa Cissé audio yi mii li ci def ay njuumte la ci def, nee na day radd lënt yi nga xam ne ñiy saxal gàmm, lënt yooyu la ñuy indi. Audio yi bëriwut, def naan ñetti 7 minutes la ak ñaari 5 minutes ak benn 4 minutes. Boo ko boolee li muy gàtt gàtt def na ci lënt yoo xam ne kenn xamul lu mu toll. Bala maa leeral point yi nga xam ne waa ji tàbbi na ci ay njuumte ak ay lënt yi, lëntal yi mu def, dama njëkk a leer naan Cheikh Moussa Cissé lii muy wax nii du caagi ne da cay def ab gëstu bu mat sëkk, déedéet. Dafa am benn téere boo xam ne benn kenn ci adiya u salafiya, mooy ñii woowee seen bopp ahlu sunna wal jamaa asalafiya, moo ko taalif, tuddee ko al qawl al fasl fi xukmi mawlidi xayri rusul, ci ko taalif di Ismail al Ansari. Kooku moo ko taalif, kenn la ci maanaam adiya u salafiya. Téere la boo xam ne 300 nangam page la. Téere la boo xam ne bi da koo taalif ngir mbooleem wax yi nga xam ne borom xam-xam yi ñi ngi koy wax di saxal gàmmu, moo xam laayaat yi la, moo xam ahadis yi la, moo xam qisas yi la, moo xam yi ñuy tubbee ci kutubu siyar, yooyu la taalif ngir nee na lënt ci nekk da koy leeral. Téere boobu nag Cheikh Moussa Cissé mii ca la dem, ndax li ma xamal ne ci téere boobu la tiim di ci tibbee ba tax muy def ab silsila. Li muy wax boo tiimee téere boobu di ko jàng benn la, ni mu koy toftaleeg lépp benn la, ni muy jële ci téere boobu benn la. Kon téere boobu nga xam ne kenn ci adiya u salafiyya moo ko taalif, ci la Cheikh Moussa Cissé di jëlee di wax ne maanaam liir ko rek xóotalut ab gëstu, maanaam jéem a xam ba xam waa ji dafa tadlis, di fu taxqiq ci li waa ji bind, jekk-jekk jël téere bi rek daan ne xaaral ba def benn silsila ngir leeral lënt yi nga xam ne moom la ñuy saxal bidaa di indi, ngir nit ñëpp xam ne bidaa gàmmu amul asl ci sharia. Téere boobu nag borom ko ko taalif dajaa def ay lënt yu baree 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 bare, ay lënt yooyu nag li arab di wax ne ida saqatat al aslu wala ida saqatat al usulu saqatat al furu'. Dañuy wax ne ak garab bu datt ga daanoo rek daanaka xob yaak wànqaasee day daan waale, ndax loo xam ne garab gi nga wéeroo bu garab gi daanoo nga daanu. Kon Cheikh Moussa Cissé lënt yi mu fi indi ak lëntal yi mu def mi ngi ko jëlee ci da ko daa fekk ab lëntal kat bu daa téere mu maanaam mu defee ne kii li mu wax, li muy def, li mu wax lépp wér na, mucc na ci lëntal, mucc na ci tadlis, mu daal di koy indi defee ne moo ci ne. Waaye audio yi boo ko dégloo da nga gis ne gis am na ay njuumte yu bëree bëri. Waaye li may njëkk seetlu rek mooy mbokk mi Cheikh Moussa Cissé, maanaam al mu'tamad al asasi, du ma wax sax mbokk mi ndax moom Cheikh Moussa Cissé xam naa ni dañ koo tooñ. Ki ko tooñ mooy ki taalifoon ki taalif téere bi di Zakaria Ismail al Ansari, nga xam ni sukkandik Cheikh Moussa Cissé moom sukkandikoom lépp rek ci Shaatibi la, ànd ak ne Shaatibi sax moom ak Shaatibi dañoo wuute, moom ak Shaatibi dëppwuñ dara. Abi Ishaq Shaatibi rahimahullahu tabaraka wa taala ci téere boobu al I'tisam nga xam ne gaa yi dañuy daw di ca làqatu buñ bëggee tadlis ci bidaa rek ci téere boobu rek daw dem ca, ànd ak ni sax Shaatibi rahimahullahu tabaraka wa taala moom daa Wuuteeg Cheikh Moussa Cissé ci pas-pas, wuuteeg moom ci manhaj. Boo demee ci téere boobu di al muwafaqaat bu al-Imam Shaatibi rahimahullah, xataa ba ci téeréem bi nga xam ne moom tamit tuddee ko al i'tisaam sax, am na ci bërëb yoo xam ne mbokk mi du ko indi, xalaatu ko. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy njëkk. Waaye li mu wax ci audio yi boo ko boolee mooy nee na mbokk mi nee na Cheikh Moussa Cissé nee na ki njëkk a sos gàmmu, gàmmu li tegtal na baaxut, bëgg a wax ne gàmmu li tegtal na baaxut mooy ki ko njëkk a sos mooy al ubaydiyuun al fatimiyuun. Loolu ab lënt mi ngi ci biir, des na ko leeral ci audio yi insha Allah. Ñaareel bi nee na saxaaba yi defuñ gàmmu, nee na saxaaba yi defuñ ko, loolu des na ko leeral, lënt boobu des na ko leeral. Xama ko saxaaba yi kay gàmm nañ, def nañ ko, indil ko fañ ko defee bu soobee borom bi tabaraka taala. Ñetteel bi nee na gàmm li tegtal ne moom du ak jaam Yàlla, du lu baax, du lu bokk ci diine ji, mooy kutubul al madahib al fiqhiya, maam al kutubul fiqhiya, téere fiq yi, doo dem ci benn téere gis benn bunt boo xam ne dañ fay wax gàmm, loolu yi des na ko leeral ak lënt bi ci bëgg a tabax. Waaye li ci gën a doy waar te gën caa doy waar ci lënt yi mooy dagg gi mu dagg waxi Ibn Hajar. Nga xam ne mbokk mi Cheikh Moussa Cissé bi muy jàng waxi Ibn Hajar ji dafa wax a wax a wax a wax a wax a wax ba fa ko neex mu daa fa yem, daa ne waxi Ibn Hajar ji foofu la yem, te waxi Ibn Hajar ji yemul foofu, da ko dagg. Nga xam fii moom battir dëgg la def. Nga xam ne Cheikh Moussa Cissé bi mu jàng waxi Ibn Hajar ji, daa jàng waxi Ibn Hajar ji ba àgg fi Ibn Hajar waxee ne bal tawassaa qawmun fa naqaluhu ila yawmin min as-sana wa fihi ma fihi fa hada ma yataallaqu bi asli amalihi. Mu ne waxi Ibn Hajar ji foofu la yem. Yaa ngi dégg de, fekk na da koo dagg, am na leneen lu ci tege, loolu des na ko leeral. Wax ji mu wax ci biir audio ci ne Ibn Hajar waxam ji borom xam-xam ne dañ ko radd, loolu des na ko leeral, loolu wérul, du wax ju wér. Ñi ko radd mooy sëriñam yi lay wax, borom xam-xam ñoo ko radd, kooku beneen la. Ñeenteel bi mooy wala juróomeel bi mooy wax ji mu wax ne Ibn Hajar ci waxam ji tàmbal ma bi rek daa ŋàññi bidaa, loolu wérul, tadlis la. Ibn Hajar ŋàññul bidaa. Li Ibn Hajar wax ne aslu amali mawdi bidaatun lam tunqal ani salaf, loolu lay wax ne da koo ŋàññ, loolu nag du am ŋàññi, ñàkk a comprendre ibaara bi moo tax mu naan da kaa ŋàññi, kon loolu beneen la. Ñeenteel bi mooy wax ji mu wax ne bu gàmm bu baaxoon saxaaba yi danañ ko def, ànd ak saxaaba yi def nañ, waaye danañ gàmm bu baaxoon saxaaba yi danañ ci jiitu, loolu ab lënt la boo xam ne gaa yi dañ koy faral di def, di ko jële ci Ibn Kathir, des na ko leeral. Mbir yi nga xam ne saxaaba yi defuñ ko te salaf sax daan nañ ko def, waxuma sax salaf salih waaye borom xam-xam yi tege ci ñëw ci ginnaaw seexam, des na ko leeral. Bokk na ci lënt yi mu def mooy wax gi mu wax ne Yonent bi alayhi salaam gannaaw defu ko rek ñàkk ko defam ci boppam mooy tere gi, mooy masalatu tark, loolu wérut, des na ko leeral. Ñeenteel bi mooy wax gi mu wax ne gàmmu li tax waruñ ko def mooy Yonent bi alayhi salaam dañu ko wattandiko loolu, wax ne wa kullu bid'atin dalaala, loolu it wérul, déggin wu bono bon la, déggin wu juuno juuno, des na ko leeral. Juróomeel bi mooy qul bi fadlillahi wa bi rahmati, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu, mu ne rahma yi ci laaya ji mooy al islam, de daa dellu ci tuuti ay borom yi xam-xam, def naa ñett boo xam la dellu daan ne kon loolu lay tekki nangam ak nangam, ak lënt bi mu def ni si ne saxaaba yi kenn déggewu ko nii, loolu des ko leeral foofu moom lënt bi. Waaye tooñ gi mu tooñ, wax gi mu wax ne xadis bi nga xam ne wax gi nga wax ne moom la wax ne xadis bi nga xam ne Suyuti génn na, maanaam wax ji mu wax ne Suyuti daa xadis bi Suyuti génn wax ne Yonent bi alayhi salaam daa ngéntal boppam ginnaaw bi ko Yàlla yónnee te Abu Talib génn, mu ne xadis boobu wérul. Lënt googu moom mooy lënt bi gën a rëy ci kii bi. Mbokk mi dafa tadlis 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 ba xamul fi muy taxaw. Loolu des na ko leeral. Xadis boobu xadis wér a wér la, daa am ay yoon yu bare bari, dafa tadlis, des na ko leeral. Wax ji mu wax ne Ibn Hajar daa wax ne xadis bi laa yasbut, loola wérul. Lay tekki ne mbokk mi delluwut ci Fathul Baari yi, delluwut ci, daa yem ci téere bii de Alqawl al Fasl bi nga xam ne Ismail Ansari moo ko bind. Mu ne Ibn Hajar moo wax ne laa yasbut te loolu wérul, Ibn Hajar waxul loolu, kooku benn la. Ñeenteel bi mooy wax ji mu wax ne xisa Abu Lahab mursal la, loola wérul, des na ko leeral. Wax ji Ibn Hajar wax ne mursal la, loolu daa am la ci jublu, des na ko leeral, dafa lëntal foofu. Xisa bu wér a wér la. Wax ji mu wax ne mursal daa bokk ci anwaa du'f, loolu tamit wérul. Maanaam loolu itlaq bi wérul, itlaq ne jekk-jekk ne mursal daa bokk ci anwaa du'f, mursal danañ ko leeral. Wax ji mu wax ne Suwayba goreel gi ñu ko goreel daa wuuteeg, maanaam Suwayba goreel Suwayba ginnaaw bi Yonent bi salaam génne àdduna avant mu koy nàmpal, loolu li tax wérul mooy daa wuuteeg li sax ci kutubu tawaarix. Mu dem mu daan ne te li sax waxu ko, waajee ko wax, xam naa li daa topp li waajee wax rek mu dem indiwaat ko. Zakaria li Zakaria al Ansari la Moussa Cissé toxal, daane daa wuuteeg li ñëw ci kutubu tawaarix, ndax boo demee ci Ibni Saadin day wax ne Abi Lahab bi muy goreel Suwayba bu fekkee Yonent bi salaam gàddaay pare, daane Ibni Abdil Bari ak Ibnu Jawzi ci Alwafa, des na ko lu ab lënt la, wérul, dara wéru ci. Dees na leeral lënt gi nga xam ne borom seen def na ko, waaye ñëw daal di daanu ci kàmb googu, loolu dees na ko leeral.
Lënt yooyu mooy yi nga xam ne natt nañ ko bu soobee borom bi tabaraka taala leeral. Xam naa bi may njëkk a tàmbalee mooy bi ci ëpp, bokk na ci ëpp solo mooy wax gi mu wax ne Suyuti, wax gi mu wax ne yonent bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi daa ngénte waat boppam ginnaaw bi nga xamee ni ginnaaw bi nga xam daa ngénte waat boppam ginnaaw bi nga xamee ni maanaam ginnaaw bi nga xamee ni yónni nañ ko pare, maanaam ginnaaw bi Isa gi, ginnaaw bi mu amee 40 ans, moom mu ne xadis boobu wérul. Des na ko leeral ci boobu la ñuy njëkk a tàmbale wax lënt yi mu ci def, leeral ko ci ne xadis bi xadis wér la. Yow kay yaa gëstuwut xadis bi ci mbooleem yoon yëpp, yaa delluwut ca maraaji ya, waaye xadis bi xadis wér la. Da ngaa yem ci téere borom téere bi tadif nga yaakaar ne wérul, waaye xadis boobu wér na, des na ko leeral. Xam naa ci boobu laa njëkk a tàmbalee. Ba ma paree jàll ci wax ji mu wax ne qissa Suwayb bi mursal la ak lam jox lépp ci ay lëntal, des na ko leeral bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Awalan Moussa Cissé dafa am benn manhaj, daa am benn méthode. Méthode mooy boo ko indilee dara loo xam ne da koy daj, day daj pas-pasam wala day daj mawqifam. Ñaari méthode la am. Li mu njëkk a def mooy benn, day fexe tadif xadis boobu ci ne xadis bi wérul. Loolu moom daa bëri ci ay waxam lool, ndax maanaam moom yàgg nañu waxtaan, xam naa ko. Wala bu ko mënta tadif mu daan ne saw déggin wérul, dem indi déggin sëriñam. Loolu méthode la Moussa Cissé la. Ci loolu moom moo tax bi mu indee waxi Suyuti yi mu daan ne lii moom lu yomba delloo la, ndax Suyuti yi bi mu ko indee lii daa wérul, daan ne nangam ak nangam. Nee na li tax wérul mooy Abdullah al Muharrar moo ci nekk. Diglul de, mu ne Abdullah al Muharrar moo ci nekk, te Abdullah al Muharrar Abdurazaq nee na innama takallamu fihi li ajli hada al hadith. Su maanaam Nawawi nee na hada hadithun batil, ah daal di indi ñu ko tadif, wax a wax daal ni Ibn Hajar ci boppam ne nangam ak nangam. Li ñu toon foofu Moussa Cissé lënt boobu njëkk leeral mooy Moussa Cissé xamal ne xadis bii nga xam ne Yonent bi alayhi salaam day wax ne aq, maanaam dañoo wax ne Yonent bi alayhi salaam aq an nafsihi ba'da nub, xadis bu wér a wér la. Yow yaa gëstuwut xadis bi, xadis bu wér a wér la. Waaye Cheikh Moussa Cissé bi mu koy tadif, xam nga lu waxa? Dafa wax ni Ibn Hajar nee na laa yasbut. Loolu nag wérul, Ibn Hajar waxul loolu. Ibn Hajar sax daa bokk ci ñu wéral xadis bi. Pour nga xam ne xadis bi wér na, xadis bi ñi ñëpp ñi may waaj wax ñëpp wéral nañ ko. Alxaafis al Iraqi boo demee ci tarxu tasrib fi sharxi taqribul asanid bi nga xam ne taqrib téere boobu nga xam ne alxaafis al Iraqi rahimahullahu tabaraka wa taala moo ko bind ba pare daa koy sharx, tuddee ko tarxu tasrib fi sharxi taqrib. Doomam di Abi Zur'at al Iraqi daal koy sharx waat ba tey. Booy àggee jëmmi al Iraqi nee na xadis bi xadis bu wér a wér la, waaye nag du ci yoon wi. Ibn Hajar al Asqalaani ci jëmmam mbokk mi dafa dagg ay waxam. Ibn Hajar wéral na xadis ci xadis bi xadis bu wér a wér la, sanad ba sanad bu wér a wér la. Al-Haythami ca Majma'i Zawaid, danaa jàngi tafsir ci kanam, moom it nee na xadis bi xadis bu wér a wér la. Wa kadalika al-Maqdisi, Abdul Wahid al-Maqdisi, te téere boobu al-Muxtaara al-Mustaxraj, nee na xadis bi xadis bu wér a wér la, wéral na xadis bi. Waaw, nga xam ne Albani sëriñam carrément ci silsilatul ahadith daifa, mboolem lënt yi nga xam ne Moussa Cissé indi na ko, Moussa Cissé ab sëriñam di Albani ca silsilatul ahadith saxiixa nee na xadis bi xadis bu wér a wér la, mboolem lënt yëpp indi woon na ko daal koy radd, nee na xadis bu wér a wér la. Kon xadis bi xadis bu wér a wér la. Waaye nañ njëkk a xool li Moussa Cissé nee na Ibn Hajar moo wax ne laa yasbut. Loolu nag dama koy xamal ne ko lii nga wax ne Ibn Hajar moo ko wax, Ibn Hajar waxu ko. Ibn Hajar laa yasbut gi Ibn Hajar waxu ko. Loolu waxi maanaam Ibn Hajar li mu wax mooy nañ dem ci Fathul Baari. Fathul Baari Ibn Hajar daa wax ne wa ka annahu, mooy Shafii la bëgg a wax, wa ka annahu yani Shafii ashaara bi dalika ila anna alxadith alladi warada anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam aqa an nafsihi ba'da nubuwwa laa yasbut. Laa yasbut gii du wax Ibn Hajar de, mu rojo teg ne wa huwa kadalik, maanaam wa huwa kadalik gi Ibn Hajar li mu ci jël mooy yoon wi jaar ci Abdullah al-Muharrar. Waaye laa yasbut gi nga xam ne moom la waaj wax ne moom la Moussa Cissé wax ne Ibn Hajar moo ko wax, loola wérul ci Fathul Baari. Ku ci dellu nag maa ngi leen di ñaan ngeen dellu bu dee tabi bi ma yor 6663, page 6063, 6663, boo ca àggee Ibn Hajar mooy li mu wax mooy Shafii boo gisee mu tere kuy ngénte boppam wala kuy ngénte am mag, xëy na day junj ne xadis bi nga xam ne moo rot di wax ne Yonent bi alayhi salaam daa ngénte boppam ginnaaw boobu, xëy na day junj ne xadis boobu xëy na Shafii daa bëgg wax ne xadis boobu saxul. Waaye saxul googu loolu du waxi Ibn Hajar. Ibn Hajar daa wax ne Shafii xëy na lam bëgg a wax mooy xadis boobu saxul, waaye Ibn Hajar moom saxul gi du waxi boppam. Kon kooku benn la, kon kooku ab tadlis la boo xam ne mbokk mi da koo def. Kon loolu mat naa xam.
Loolu mat naa xam. Beneen bi, mbokk mi nee na, mbokk mi Moussa Cissé bi mu waxee ci biir dani al Bazzar, dani Ibn Hajar daa saxal waxi Bazzar, daan ne Bazzar ne tafarrada bihi Abdullah wa daifun, daa di yem foofu. Nga xam ne li may waaj wax lépp da koo dagg. Ibn Hajar dajaa teg ne wa axrajahu Abu Cheikh min wajhayn axarayn, ahaduhuma min riwayati Ismail bin Muslim an Qatada, wa Ismail daifun aydan. Wa qala Abdurazaq innahum taraku hadith Abdullah al-Muharram min ajli hadha alhadith, fala'alla Ismail saraqahu minhu. ثانيهما من رواية أبي بكر المصني عن الهيثم ابن جميل وداود بن المحمر قال حدثنا عبد الله المسني عن ثمامة عن أنس، وداود ضعيف لكن الهيثم ثقة، وعبد الله من رجال البخاري، فالحديث قوي الإسناد. Lii lépp Moussa Cissé du ko dagg, daal di yem fële. Tayib, loolu des na ko leeral. Xam naa li ñu njëkk a leeral ci xadis bi mooy xadis bi daa ñëw ci ay yoon yu bari. Mooy tax boo demee ci al silsilatul ahadith daifa ak silsilatul ahadith saxiixa, Albani day wax ne xadis bi ruwiya min tariqayni an Anas. Waaw, nga xam ne xadis bi ñu koy nettal daa bari. Boo àggee Abdurazaq nettal na ko ci musannafam, Ibn Hibban indi na ko ci ad-Du'afa, al-Bazzar indi na ko ci musnadam, Ibn Adi indi na ko ci al-Kamil, Ibn Adi indi na ko ci al-Kamil. Wa kadalika Ibn Hajar boo demee ci at-Talxiis al-Xabiir fi taxrij ahadith ar-Rafi' al-Kabir indi na ko. Boo àggee foofu xam kon xadis bi daa am ay yoon yu bëree bëri, maanaam daa am ñetti yoon. Ñetti yoon yooyu nag ñaari yoon yi moo nekk daif, mooy ñaari yoon yi nga xam ne Abdullahi ibni Muharrar moo ci nekk, ñaari yooyu mooy daif. Waaye yoon wi nga xam ne moo jaar ci Ahmad ibni Mas'ud, mu jële ci Haytham, mu jële ci Abdullahi ibni Musni, mu jële ci Sumama, mu jële ci Anas, yoon woowu yoon wu wér a wér la. Léegi lii lépp mbokk mi da koo tadlis, dañ koo bàyyi dem sukkandiku yoonu Abdullahi ibni Muharrar. Moo tax boo demee ci at-Talxiis al-Xabiir fi taxriij ahadith ar-Rafi' al-Kabir day wax ne page, maanaam volume 4 page 219 day wax ne Ibn Hajar day wax ne qawluhu ruwiya annahu sallallahu alayhi wa sallam aqa an nafsihi ba'da an-nubuwwa, dani al-Bayhaqi min hadith Qatada an Anas wa qala munkar wa fihi, nga xam ne xadis bi dani wa qala munkar wa fihi Abdullah al-Muharrar wa huwa da'ifun jiddan, wa qala Abd ar-Razzaq innama takallamu fihi li ajli hadha al-hadith, wa qala al-Bayhaqi ruwiya min wajhin akhar an Qatada wa min wajhin akhar an Anas wa laysa bi shay. Nga xam ne boo demee ci as-Sunan al-Kubra volume 9 page 300 da ngay gis Bayhaqi indi ko daal di wax ne sanad ba mooy axbarana Abul Hasan Muhammad ibn Husayn ibn Dawud al-Alawi anba'ana Haji ibn Ahmad Sufyan at-Tusi حدثنا محمد بن حماد حدثنا عبد الرزاق أنبأنا عبد الله بن محرر عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم عق عن نفسه بعد النبوة. قال عبد الرزاق إنما تركوا هذا الحديث، إنما تركوا عبد الله بن محرر لحال هذا الحديث. Nga xam ni Bayhaqi bari As-Sunan Kubra li mooy sanad bi, nga xam ne bii moom d'accord na ci ne daif la, mooy yoon wi nga xam ne Abdullah ibn Muharrar jaar na ci. Moo tax Ibn Hajar laa di wax ne yoon wi daif la, ndax Abdullah ibn Muharrar ci jëmmam moo ci nekk te kooku daif la, te Abdurrazaq ndax ne dañ koo bàyyi ngir xadis bi, kon xadis boobu wérul, kon kooku d'accord. Ibn Hajar daf ci ne qultu amma alwajhu al-axar an Qatada falam arahu marfu'an. Mu daal di wax ne beneen yoon wi nga xam ne moo jaar ci Qatada mu jëlee ci Anas, xadis boobu tamit kadalika daif la, ndax Nawawi boo demee ci Sharh al-Muhazzab nee na hada xadisun batil, kon d'accord xadis boobu daif la. Kon yoon wi jaar ci Abdullah ibn Muharrar yoon woowu moom daif la, loolu la shakk. Nga xam ne Bazzar indi ko ci Musnadam, Ibn Hibban indi ko ci ad-Du'afa, Ibn Adi indi ko ci al-Kamil. Nga xam ne yoon woowu yoon ma nga xam ne yoon woowu daif la, ku ne xam na ne yoon woowu daif la. Léegi nag kon yoon wi jaar ci Abdullah ibn Muharrar xadis bi yoon woowu mooy nekk daif, waaye du caagi ne xadis bi moo wérul. Kon yoon wi jaar ci Abdullah ibn Muharrar yoon woowu moo nekk daif, waaye xadis bi amaan na beneen yoon. Moo tax Albani booy dem ci silsilat ahadis sahih day wax ne wa tariqu al uxra an al Haytham ibn Jamil xaddathana Abdullah ibn Musanni an Anas, maanaam ibn Anas an Sumama an Sumama ibn Anas an Anas. Nga xam ne yoon woowu moo At-Tahawi indi ko ci Mushkil al Athar, Tabarani indi ko ci al-Mu'jam al-Awsat, wa kadhalika al-Maqdisi indi ko ci al-Mukhtara, wa kadhalika maanaam al-Hafiz al-Iraqi indi ko ci at-Taqrib, indi waa na ko ci Sharh maanaam Tarh at-Tathrib, al-Haythami rotal na ko ci kii bi daal koy wéral. Léegi yoon woowu nag, yoon woowu ci jëmmam xadis bu wér a wér la.
Yoon wu wér a wér la. Moo tax Albani boo àggee day wax ne qultu wa hada isnaadun xasan, xadis bi isnaad bi sanad bu wér a wér la. Mu ne rijaaluhu mimman ixtajja bihim al-Buxaari, rijaal yi nekk ci xadis bi Buxaari day layoo ci ñoom fi saxiix yi, nga xam ne ñi nekk ci sanad bi yëpp Buxaari rotal leen, nga xam ne koo ci tadif rek kon tadif nga ab xadis ci Buxaari. Waaw, mu ne gayrul Haysam Ibnu Jumay, ba mu des Haysam, mu ne wa huwa siqa, wa huwa siqatun xaafidun min shuyuux al-imaam Ahmad wa qad haddasa anhu bi hada al-xadis kama rawahu Xallaal. Mu daal ci teg ne xadis Albani de Sëriñ Moussa Cissé mooy wax ne xadis bi sanad bi ñëpp li ci sanad bi xasan la, ñi ci nekk ñëpp ay siqaat lañ, ndax ñi ci nekk ñëpp Buxaari da leen ne layoo ci saxiixam bi ba mu des Haysam. Haysam moo di bokk ci rijaalu Buxaari, waaye teewul moom siqa la, ndax al imam Ahmad nettal na ci, al imam Ahmad ci boppam nettalee na jële ci Haysam xadis bi comme ni ko Xallaal nettalee. Nga xam ne Albani nee na Xallaal bi mu koy nettal daa indi ñaari yoon yëpp, daa indi yoon wi nga xam ne mooy yoon wu wér wii nga xam ne moo jaar ci Haysam, nga xam ne yoon wu wér wii nga xam ne moo jaar ci kooku nga xam ne mooy Haysam, mu jële ci Abdullah ibn Musani, mu jële ci Sumaama. Bi mu pare daa indi yoon wi nga xam ne moo jaar ci Abdullah ibn Muharrar. Alxallaal teg ci ne qaala Ahmad munkarun wa da'afa Abdullah ibn Muharrar. Albani daan ne li nga xam Ahmad wax gi, maanaam ñaari xadis yi nga xam ne Ahmad da koo nettali, maanaam ñaari xadis yi nga xam ne benn ñaari yoon yi nga xam ne benn bi Ahmad moo ko nettali jël ko ci Haysam, ak benn yoon yi nga xam ne Abdullah Muharrar moo ci nekk, benn bii la Ahmad tadif. Moo tax Albani day wax ne walam yataarrad li hadihi tariqa al uxra bi tadifin, wa kadalika faala Taxaawi wa Ibnu Hazmin, fa yumkinu ictibaaru sukutihim anhu isharatan minhu li qubulihim iyah, wa huwa xariyun bidalika fa inna rijaluhu thiqatun ittifaqan غير عبد الله المثني وهو ابن عبد الله بن أنس بن مالك فإنه وإن احتج بالبخاري فقد اختلفوا فيه اختلافا كثيرا كما ترى في التهذيب. Nee na diglul de Albani mooy ne boo gisee ñaar yëpp daal ñaari yoon yëpp mooy xadis bi jaar ci Haysam ak xadis bi nga xam ne Abdullah yoon wi nga xam ne Abdullah Muharrar moo ci nekk. Albani nee na boo gisee Ahmad daal tadif yoon wi Abdullah Muharrar nekk, sa tadif yoon wi nga xam ne Haysam moo ci ne, ci Haysam la jaar, loolu mooy moom da koo wéral. Te Taxaawi boo demee ci Sharh Mushkil al-Athar noonu la def, bi mu indee yoon wi Abdullah Muharrar da koo tadif, waaye yoon wi nga xam ne ci la Haysam, yoon wi jaar ci Haysam boobu moom da cee noppi. Kon loolu day tekki ne kon dañ koo nangu, dañ koo wéral. Ibn Hazm ci al-Muhalla bi mu indee yoon wi Abdullah Muharrar da koo tadif, waaye bi mu indee yoon wi nga xam ne moo jaar ci Haysam, mu jële ci Abdullah Musani, mu jële ci maanaam mu jële ci Abdullah Musani, mu jële ci Anas, mu jële ci Suma, mu jële ci Anas, da caa noppi. Albani ne noppi Taxaawi ci yoon wi ñàkk ak ñàkk noppeem ci yoonu Abdullah Muharrar ak noppi gi noppi ci yoon wi ak Ahmad noppi gi noppi ci yoon wi ak Ibn Hazm mooy teg ne kon ñoom dañ koo wéral, dañ ko tadif. Te it Albani tekki ne loolu mooy li yey, loolu mooy li wér, xadis bi yeyoo na loolu, ndax xadis bi rijaal ci nekk yëpp dëppoo nañ ci ñoom ñëpp ay siqaat lañ. Kenn moo ci nekk koo xam ne aqwalu ulama al-jarh wa ta'dil dañ caa wuute, la wér mooy kooku siqa la, ndax doy na siqa rek mooy kooku Buxaari da koo layoo, da ko maanaam da koo layoo. Kon xadis bi xadis bi wér la. Moo tax Albani day wax ne maanaam wa afaada alxaafid fi Ibn Hajar fi muqaddamat al-Fath anna al-Buxaari lam yaxtaj bihi illa fi riwayatihi an ammihi an Sumama wa annahu innama rawa lahu an gayrihi mutaaba'atan. Maanaam mu ne qultu fa la'alla dhalika li silati Abdillahi bi ammihi wa ma'rifatihi bi hadithihi fa huwa bihi a'raf min hadithi ghayrihi, fa ka'anna al-Bukhari bi sani'i hadha alladhi ashara ilayhi al-hafiz yuwaffiqu bayna qawli man wasaqahu wa qawli man da'afahu, fa huwa fi riwayatihi an ammihi hujja wa fi riwayatihi an ghayrihi da'if. Leer na nañ mu ne Albani fekki ne Ibn Hajar ci muqaddimatu Fathil Baar day wax ne ci hadis saari day wax ne Bukhari bi muy layoo ci kii nga xam ne mooy Abdullah Musani bi nekk sanad bi, saa buy layoo ci moom rek day fekk ne Abdullah Musani loolu muy nettal da koy jële ci bàyyi taxam boobu di Sumaama. Saa bu nettalee ci Abdullah Musani jële ci nga xam ne Abdullah Musani day nettali keneen ku bàyyi taxam boobu, keneen maanaam bàyyam jooju da koy nettali rek min baabil mutaabaat. Albani teg ci ne loolu li koy waral mooy daa xam ne Abdullahi mii daa am maanaam daa xam xadiisu bàyyi taxam jooji. Kon xadis bi xadis wér a wér la. Albani ne xadis la boo xam ne xadis bu wér a wér a wér la, maanaam xadis la boo xam ne xadis bu wér a wér a wér la.
Maanaam xadis la boo xam ne xadis wér wér la bokk. Léegi nag ñu xool ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo wéral xadis bi. Xadis bi boo demee ci al-Mu'jam al-Awsat page 426, mooy xadisu numéro 994, day wax ne xaddatana Ahmad qaala xaddatana al-Haytham xaddatana Abdullah mooy Ibn Musanni an Sumama an Anas anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam aqa an nafsihi ba'da ma bu'itha nabiyyan. Léegi xadis bi boo demee ci Fathul Baari, Ibn Hajar ci jëmmam moo njëkk a wéral xadis bi. Boo àggee Ibn Hajar al Asqalaani rahimahullahu tabaraka wa taala day wax ne maanaam ثانيهما من رواية أبي بكر المستملي عن الهيثم ابن جميل وداود المحبر قال حدثنا عبد الله المثنى عن ثمامة وداود ضعيف لكن الهيثم ثقة وعبد الله من رجال البخاري فالحديث قوي الإسناد. Nee na sanad bi nga xam ne mooy sanad bi nga xam ne moom la at-Tabarani indi ci al-Mu'jam al-Awsat, al-Bazzar indi ko, nga xam ne ñii ci nekk ñi ñëpp Abdullah Musani, ñi ñëpp Abdullah Musani ci daa bokk ci ñi Buxaari di layoo, Haytham siqa la, xadis bi sanad bi sanad bu dëgër dëgër la, sanad bu wér a wér la. Kon Ibn Hajar ci jëmmam, mbokk yi dañoo tëj Ibn Hajar ci jëmmam daa wéral sanad bi, dañ sanad bi sanad bu wér a wér la. Ginnaaw bi nag ci la doxal wax yi nga xam ne moom lañ wax ci Abdullah Musani, loolu des na ko leeral ci kanam incha allah, ne wax yooyu jeexitaloo ci moom du jeex mufassar. Kon bokk na ci ñi nga xam ne ñoo wéral xadis bi mooy Ibn Hajar al Asqalaani boo dem ci Fathul Baari nee na fa sanadu qawiyul isnaad, kooku benn la. Ñaar ci borom xam-xam fii mooy Ibn Nuruddin al-Haythami. Al-Haythami boo demee ci Majma' az-Zawaid wa Manba' al-Fawaid quatrième ci volume 4 page 59 day wax ne xadis bii nga xam ne Yonent bi alayhi salaam dañuy wax ne Yonent bi alayhi salaam aqa an nafsihi ba'da ma bu'itha nabiyan, day wax ne rawahu al-Bazzar wa at-Tabarani fi al-Awsat wa rijalu at-Tabarani rijalu sahih xala al-Haytham ibn al-Jamil wa huwa thiqa wa shaykhu at-Tabarani Ahmad al-Khayyat laysa huwa fi al-Mizan. Maanaam Tabarani ci jëmmam nee na xadis bi Bazzar nettali ko, Tabarani nekk ci al-Awsat, rijaal yi nga xam ne moom la Tabarani nettali, rijaal yooyu rijaalu saxiix, moom rijaalu saxiix Buxaari la. Maanaam rijaal yi nekk ci yooyu mooy rijaal dañoo bokk ci rijaal yi nga xam ne dañoo nekk, maanaam rijaalu saxiix ñoom ñëpp ay siqaat la. Bu ne rijaalu saxiix mooy ñoom ñëpp ay siqaat lañ, mooy rijaal yi ñëw ci saxiix Buxaari. Bam ku dul Haysam, Haysam mooy Haysam daal moo bokk ci rijaal yi te bokk ci rijaalu saxiix Buxaari, maanaam rijaalul Buxaari rijaalu saxiix, te kooku siqa la. Kon kooku wéral na sanad bi. Al-Haythami moom it bokk na ci ñi nga xam ne ñoo wéral sanad bi. Kon Al-Haythami bokk na ci ñi nga xam ne ñoo wéral sanad bi. Kon Albani nee na sanad bi wér na, Ibn Hajar nee na qawiyul isnaad, Al-Haythami nee na rijaalu saxiix, Haytham tamit siqa la kadalik. Kon xadis bi sanad bu wér a wér la. Kon Ibn Hajar nee na qawiyul isnaad, ndax rijaal yi ci nekk yëpp Buxaari day layoo ci ñoom, maanaam Buxaari day layoo ci ñoom ba mu def ki ñuy wax Al-Haytham, te kooku it siqa la, dëppoo na ci ne kooku siqa la. Wa kadalika Albani nee na sanad bu wér a wér la, boo demee ci silsilatu ahadith daifa saxiixa. Al-Haythami nee na sanad bi sanad bu wér a wér la. Bokk na ci ñi ko wér ba Al-Xaafid al-Iraqi boo demee ci tarxu taqrib fii sharxi taqrib bi nga xam ne moom moo ko sharx, moo ko bind sharx ko ak doomam ji Abi Zur'at ar-Razi. Boo demee ci tarxu taqrib, maanaam tarxu taqrib, al-Iraqi day wax ne, maanaam Al-Xaafid al-Iraqi day wax ne wa ruwiya min summa qaala al-Bayhaqi qad ruwiya min wajhin axar an Qatada wa min wajhin axar an Anas wa laysa bi shay'in qultu lahu tariqun la ba'sa biha, tariqun la ba'sa biha. رواها أبو الشيخ وابن حزم من رواية الهيثم بن جميل عن عبد الله المثني عن ثمامة عن أنس. Nee na Alxaafis al-Iraqi dani Bayhaqi wax ji mu wax ne yoon yi mu jaar te yoon yooyu du dara. Al-Iraqi nee na déedéet, yoon woowu laa ba'sa biha, problème niwu ci, yoon la boo xam ne yoon wér wér. Kon Alxaafis al-Iraqi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko wéral. Abdul Wahid al-Maqdisi booy dem ci terme al-Mustaxraj, bu la neexee nga tuddee ko al-Muxtaar wala ngeen al-Mustaxraj, moom it wéral na xadis bi. Moo tax Ibn Hibbaan day wax ne li tax Ibn Hazmin, kon ñi ko wéral du benn du ñaar, ñii dañ ko wéral bi nafs, ñii wéral ko bi sukuut. Te Albani nee na ñi nga xam ne dañ koo romb bi sukuut mooy dañ koo wéral. Kon al-Imam Ahmad bokk na ci kon ñi ko wéral, wa kadalika Ibn Hazmin bokk na ci ñi wéral, mooy ñi wéral yoon wi jaar ci Haysam mu jële ci Abdullah al-Musani, wa kadalika moom mu jëlee ci Suma, mu jëlee ci Anas. Yoon woowu Ahmad wéral na ko, kon Ibn Hazmin wéral na ko, wa kadalika yani at-Tahawi wéral na ko, Al-Maqdisi, Abdul Wahid al-Maqdisi ci ad-Diya, ci al-Muxtaara, ci al-Mustaxraj wéral na ko, te ñoom dañ ko wéral bi sukut. Albani nee na li tax buñ tuddee yoonu Abdullah ibn Muharrar daa koy tadif, buñ tuddee yoon wi dañ ciy noppi, mooy ñoom dañ ko wéral. Waaye ñi ko wéral bin nas moom mooy Ibn Hajar, qawiyul isnaad la wax. Wa kadalika al-Iraqi nee na la ba'sa bihi, yoon wi sanad wér na. Al-Haythami tamit nee na wér na, sanad wér. Albani nee na isnaaduhu xasan. Kon xadis wér na. Léegi nag mu des lënt yi nga xam ne mbokk yi ñi ngi koy, maanaam mbokk mi, maanaam mu des lënt yi nga xam ne xëy na mbokk mi waxu ko, waaye moom la ñu wax mooy xadis bi ñi ne xadis bi mënta, yoon wi tey mënta wér ndax Abdullah Musani daa am wax yu ñu wax ci moom. Li ñu leen wax mooy Abdullah Musani daa am ay wax yu ñu wax ci moom. Abdullah Musani siqa la, kooku siqa la. Al Ijli ci ad-Du'afa nee na siqa la, tawsiq na ko. Tirmidi tawsiq na ko ak keneen ku dul moom. Buxaari jéemam tawsiq na ko. Dañuy wax ne man axraja lahu Buxaari faqad jaawaza al-qantara. Buxaari génne gim ko riwaayaat rek, génne gim ko génne ci Sahih Buxaari, moo xam riwaaya boo xam ne Abdullah Musani da koy nettali jële ko ci bàyyi taxam di Sumaama, wala moo kenn jële ko ci keneen, moo xam ba Ibn Hajar nee na bu koy nettali jële ko ci keneen, boobu Buxaari da koy nettali rek ala tariq al mutabaa. Riwaaya boo xam ne Abdullah Musani da koy nettali jële ko ci bàyyi taxam, boobu da koy nettali ngir layoo ci moom carrément ne daa wér. Kon Buxaari tawsiq na ko ndax Buxaari da koo génneel. Tirmidi nee na siqa la, Ijli nee na siqa la, ak ñeneen ñu dul ñoom, comme ni ko Ibn Hajar wax. Ibn Hajar nee na wasaqahu Ijli wa Tirmidi wa gayrihima. Ibn Hibban rotal na ko ci as-Siqaat. Kon kooku siqa la. Ñi nga xam ne ñoo ko jam mooy Ibn, wa kadalika ñi nga xam ne ñoo ko jam, jam googu du jam, maanaam jarx, ñi nga xam ne ñoo ko jarx, dañoo xam ne ab raawi bu fekkee al jarx ak maanaam al jarx ak taadil daa daje ci moom, faw bala ñoo jiital al jarx, jarx boobu faw day nekk jarx mufassar. Ñi nga xam ne ñoo ko jarx, seen jarx yëpp benn nekku ci mufassar, kooku benn la, mooy Yaxya ibn Ma'in, Nasaa'i, ak As-Saaji ak al-Uqayli. Ñii la Ibn Hajar wax ne ñoom ñoo ko jarxe. Waaye ànd ak loolu Tirmidi nee na siqa la, al-Ijli nee na siqa la, Ibn Hibban rotal na ko, indi na ko ci as-Siqaat, Buxaari tamit tawsiq na ko. Kon kooku siqa la. Kon kooku siqa la. Ñi ko jarxe nag seen jarx du jarx mufassal. Moo tax boo ku demee Zahabi taalif na téere bu ñuy wax al mutakallam fihim bima la yujibu radd, mooy ruwaat yi, ruwaatul xadis yi nga xam ne dañoo wax ci ñoom dañ leen a jam, sa jam gañ leen jam teg nekku jarx mufassar, maanaam waralut ñu delloo seen xadis. Jar jam giñ leen jam lamit maanaam tekkiwut ne seen xadis du wér, déedéet. Jam giñ leen jam tasiiru ci seen adala, jam giñ leen jam tasiiru ci seen xew, jam giñ leen jam tasiiru ci seen adala, jam maanaam jam giñ leen jam jëlewu leen ci maxall siqa, jël maanaam jëme leen ci maxall du'f, déedéet. Moo tax téere boobu Zahabi da ko taalif mboolem ruwaat yi nga xam ne dañ leen a jam, te jam giñ leen jam taxut ñu dellu, maanaam du jarx mufassar, maanaam du jarx boo xam ne jarx mufassar, du jarx buy tax nit ki ñàkk nekk siqa la. Boo àggee jëmmi Zahabi ci jëmmam indi na fa Abdullah Musani mii. Moo tax Albani nee na Zahabi indi na ko ci téere mu boo demee Sharh Ahad Daif. Bu ko defee nag ñi xool ñi ko jam seen alfaaz yi ñu wax ci moom, dañuy xool, dañuy tàmbale ci Yaxya ibn Ma'in. Ibn Hajar dafa wax ni fa lawla ma fi Abdillahi ibn Musani min maqal la kaana hada alhadith sahihan, lakin qaala Ibn Ma'in laysa bi shay. Yaxya ibn Ma'in daa wax ne laysa bi shay. Léegi nag nañ xool ba xam Yaxya ibn Ma'in dafa wax, dafa am lu ñuy wax ibaratul jarh wa ta'dil, maanaam ulamaul hadith ñi nga xam ne ñoo féetewoo mbirum jarh wa ta'dil, ñoom ibaaraat yi ñuy utilisé woo bu ñu jarx ab ci kenn ku ci nekk dafa am istilaax, dafa am istilaax xaas bihi. Ku demee al Uqayli ci, maanaam Ibn Adi ci al-Kamil, wala Buxaari ci at-Taarix al-Kabir, wala Nasaa'i ci ad-Du'afa, wala Ibn Hibban ci ad-Du'afa, wala Yaxya ibn Saïd al-Qattan, wala ku demee ad-Daaraqutni ci ad-Du'afa, borom xam-xam yi nga xam ne, wala al-Uqayli ci ad-Du'afa, kenn ku ci nekk booy jëm ab raawi, xeetu jëm ibaara bi nga koy jamee, loolu daa am istilaax boo xam ne daa mat a xam. Moo tax benn borom xam taal téere bi ñuy wax as-Salsabil fi sharh ibarat al-jarh wa ta'dil. Moo tax Zahabi taal téere bi ñuy wax al-Mawqida. Yaxya ibn Ma'in, léegi nañ xool Yaxya ibn Ma'in bu nee diw laysa bi shay'in, loolu lu muy tegtale. Yaxya ibn Ma'in ci istilaaxu Yaxya ibn Ma'in, loolu lu muy tegtale. Loolu des na ko leeral, maanaam Yaxya ibn Ma'in bu nee diw laysa bi shay'in. Boo demee benn borom xam-xam taal na téere bi ñuy wax as-Salsabil fi sharh ibarat al-jarh wa ta'dil. Boo àggee day wax ne as-sadis wal xamsuun mooy bokk na ci ibarat yi nga xam ne ulama al-jarh wa ta'dil lañ koy wax, mooy bayaanu qawlihim fi raawi as-siqa Laysa bi shay'in min al jarh al mardud. Maanaam ulama jarh wa taadil buñ fekkee raawi boo xam ne fiqa la, ñu ne ko laysa bi shay'in, loolu lu jarx boo xam ne jarx mufassar, loolu jarx mardud lay doon. Mu daa si joxe exemple boo demee ci Tazkiratul Huffaz bu Zahabi, day wax ne Muhammad ibn Hatim ibn Maymun as-Samin wasaqahu Ibn Adi wa Daaraqutni. Ibn Adi dani siqa la, Daaraqutni da tawsiq, wa qaala Abu Hafs al-Fallaas laysa bi shay. Bi ko Ibn Adi dani kooku siqa la, Daaraqutni ni siqa la, Abu Hafs ñëw ne laysa bi shay. Zahabi ca Tazkiratul Huffaz da caa teg ne qultu hada jarxun mardud, maanaam jarx bii du jarx boo xam ne du jarx boo xam ne jarx mufassar la, du jarx bu ñu considère déedéet, kii gannaaw siqa la rek. Kon ku ñëwaat ne kooku laysa bi shay'in, kooku dees ko nangu, jarx la, maanaam du jarx mufassar, jarxun mardud. Kon ab siqa, koo xam ne siqa la, koo xam ne borom xam ne nee nañ siqa la, ku demee ne comme ni ko Haythami di waxee, comme ni ko kadalika borom xam di waxee ne kooku siqa la, comme ni ko Buxaari génnele ay yoon, ay riwaayaan, ay comme ni Buxaari layoo ci moom, nettale ci moom ci Sahih Buxaari. Koo xam ne ak siqa la, buñ ñëwee kooku laysa bi shay'in, loolu du jarx mufassar, loolu jarx mardud la, loolu maanaam jarx boobu dañ koy delloo. Wala Yaxya ibn Ma'in wax ji mu wax ci Abdullah al-Musayni laysa bi shay'in, loolu du jarx mufassar, kon loolu du jarx boo xam ne day tasir ci adalaam. Keneen ki ko jarx waat mooy Nasaa'i laysa bi qawi, loolu daa mat a xam. Laysa bil qawi ci Nasaa'i rahimahullahu tabaraka taala du jarx mufassar. Nasaa'i bu nee diw laysa bi qawi, loolu fekk ne da ko jarx déedéet, bal Nasaa'i ci jëmmam bëri na ñoo xam ne Nasaa'i ci jëmmam dañu kooku laysa bi qawi ba génneel ko. Te loolu al imam Zahabi boo demee ci al-Mawqiza mi ngi koy leeral. Maanaam buñ nee Nasaa'i ci istilaahu Nasaa'i bu nee diw laysa bil qawi, loolu du jarx, te loolu borom xam borom ulama al jarh wa ta'dil leeral nañ ko. Waaw, boo demee ko demee ne Xukaym ibnu Jubayr al Asadi al Kufi, Nasaa'i bi mu ko tarjuma dañ kooku laysa bil qawi. Boo demee ci al-Mawqiza bu Zahabi rahimahullah, Zahabi day wax ne wa qad qila fi jamaatin laysa bil qawi waxtujja bihi, wa hada an-Nasaa'i qad qaala fi iddatin laysa bil qawi wa yuxriju lahum fi kitaabihi, fa inna qawlana laysa bil qawi laysa bi jarxin mufsid. Zahabi nee na ruwaat bëri na ñoo xam ne dañ naan laysa bil qawi ba pare layoo ci ñoom. Daan ne ku demee ne Nasaa'i mi ngi nii, ñu baree bare bare bu leen tarjumaal danaan diw laysa bil qawi, ba pare nag day génne seen ahadi ci téeréem. Zahabi teg ci ne kon buñ ulama al jarh wa ta'dil buñ ne laysa bil qawi, loolu laysa bi jarxin mufsid, du ab jarx boo xam ne jarx mufsid. Moo tax Abdullah al-Musayni mi nekk ci affaire boobu ànd ak li ñuy wax ci moom laysa bi li Nasaa'i la sosé, teewul Zahabi génn na ko ca téere boobu de al-Mutakallim fihim bima la yujibu radd. Boo demee ci al-Mawqiza ba tey, Zahabi nee na wa bil istiqra ida qaala Abu Hatim ar-Razi laysa bil qawi yuridu biha anna hada al-hadith anna hada ash-shaykh lam yablugh darajata al-qawi as-sabt, wal Bukhari qad yutliqu ala ash-shaykh laysa bil qawi wa yuridu annahu da'if. Maanaam abi du Nasaa'i doon abi Ibn Abi Hatim Razi bu nee diw laysa bil qawi, loolu tekkiwul ne kooku loolu du jarx mufassar, loolu du jarx mufassar. Moo tax boo demee ci Hadi Saari, Ibn Hajar day wax ne Ahmad ibn Bashir al-Kufi qaala an-Nasaa'i laysa bi dhalika al-qawi, laysa bi dhalika bil qawi, mu ne fa amma tad'ifu an-Nasaa'i lahu fa mush'irun bi annahu ghayru hafidin. Wa qaala maanaam ci boo demee ci Hadi Saari, Ibn Hajar day wax ne Nasaa'i ci jëmmam wax na ci ku demee ni Al-Hasan ibn Sabbah al-Bazzar. Boo demee ci al-Kuna mu ne diw laysa bil qawi, ba pare nag Ibn Hajar te ci ne qultu hada talyinun hayyin. Kon Nasaa'i ayib, maanaam istilaahu Nasaa'i bu waxee ci benn raawi daan ne kooku laysa bil qawi, loolu du jarx mufassar, loolu du jarx mufassar, loolu jarx la boo xam ne du jarx mufassar, du jarx boo xam ne day génne nit ki an mahalli siqa, du jarx boo xam ne day tasir ci adalaam. Kon loolu mat naa xam. Bu dee wax gi bu dee li Assaaji wax ne li fiihi du'f lam yakun min ahli alxadis rawa manakir fiihi du'f, foofu daa am ixtimaal, gan xeetu du'f la, ndax du'f goo xam ne ci mokkal gi la. Ku ne xam ne ab raawi ak du'f mën naa nekk ci mokkal gi, te xadis bu waa day nekk xasan, comme ni ko Bayquuni di waxe ca ci téeréem boobu. Kon loolu mat naa xam. Bu dee li nga xam ne Uqayli wax na ko ci moom daan ne laa yutaabau ala xadisihi, jëmmi al Uqayli ci ad-du'afa daa am benn mustalax Zahabi firi na ko. Uqayli bu waxee ci raawi ne laa yutaabau ala xadisihi wala laa yutaabau ala baadi xadisihi, Zahabi ci jëmmam nee na lam ci jur mooy fii sanadihi laa fi matnihi, maanaam deesu ko lee am na ci xadisam yoo xam ne deesu maanaam deesu ci mutaabaa ci moom ci sanad ya, waaye matn ba taxul may wax. Moo tax boo àggee Zahabi ca taarix islam daa indi benn sanad Daan ne Muhammad ibn Fulayh Uqayli nee na laa yutaabu ala ba'di hadiisihi. Zahabi rek ne qultu kathirun min athiqaati qad tafarradu fa yasixu an yuqaala fihim laa yutaabacuuna ala ba'di xadiisihim. Uqayli tamit tegaat ci ne maanaam Uqayli am na ci benn raawi wax ku ñu wax Hashim ibn Muhammad ar-Rabi'i dana laa yutaabu ala xadiisihi. Zahabi rek ne yaani fi sanadihi laa fi matnihi. Kon ci gàttal daal mooy Yonent bi alayhi salaam mujj na ngénte boppam. Loolu as xadis boobu xadis la bu wér a wér ci yoon wi nga xam ne moo jaar ci Haysam, mu jële ci Abdullah ibn Musni, maanaam Musani, mu jële ci Sumaama, mu jële ci Anas. Xadis boobu wér a wér la. Rijaal yi ci nekk yëpp rijaalu saxiix Buxaari, maanaam rijaal yi ci nekk yëpp rijaalu saxiix. Abdullah Musani mi ci nekk yi coow, maanaam Tirmidi tawsiix na ko, Buxaari tawsiix na ko, wa kadalika al-Ijli tawsiix na ko, wa kadalika al-Haythami tamit tawsiix na ko. Kon ñi ko tawsiix bari nañ, ñi ko jarx di seen jarx bu di jarx mufassar. Kon loolu daa mat a xam. Moo tax kon xadis bi xadis bu wér a wér la. Ñi ko wéral mooy ñi ko wéral bi nafs mooy Ibn Hajar al-Asqalani, wa kadalika Ibn al-Haythami ca Majma' az-Zawaid, ak Albani ca as-Silsilatu ahadith saxiixa, ak al-Maqdisi ca al-Mustaxraj, waaye kadalika al-Iraqi ca Tarxu Tasrib fi Tarxi Taqrib. Kon ñoom wéral nañ ko. Ñi ko wéral bi, ñi nga xam ne dañ wéral nañ ko bi nas, waaye dañ ko wéral bi sukut, comme ne Albani wax ne ñoom seen noppi googu dañ koo wéral, ndax indi nañ ko mu jaar ci yoonu Abdul Muharrar ñu wax ca, ñu indi ko mu jaar ci yoon wi waxuñ ca. Kon mooy bee moom bii bee moo nekk daif, bii mooy bu wér bi. Te ñoom bokk na ci al imam Ahmed, bokk na ci ñoom kadalika Ibn Hazmin, bokk na ci ñoom kadalika at-Tahawi ca Mushkilul Athar. Kon loolu def naa ne leer na. Loolu mooy lënt bu njëkk bi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé indi woon na ko ngir leeral na xadis bi Suyuti sukkandiku xadis la bu wér. Kon Yonent bi alayhi salaam ginnaaw bi nga xamee ni dafa ginnaaw bi ko Yàlla yónnee dafa ngénte war boppam, maanaam dafa rendi xar moo dafa rendi gàtt boo xam ne da doon sant borom bi tabaraka wa taala ngir sant Yàlla xéewal gi nga xam ne moom la ko Yàlla xéewal. Kon loolu mooy Yonent bi alayhi salaam dafa gàmmu. Léegi ñu ñëw ci beneen lënt bi nga xam ne mbokk mi tadif na ko, mooy xisab Abi Lahab. Bu ko defee beneen ñaari lënt bi nga xam ne Cheikh Moussa Cissé indi woon na ko mooy wax gi mu wax ne xadis bii nga xam ne moom da ci jublu bëgg wax ne kon ñi saxal gàmm gi ñi tegtaloo ay lënt la, mooy loolu nga xam ne xisab Abu Lahab boobu nga xam ne bi mu faatoo kenn ci waa këram da ko gis ko ci melokaan bu doy war, daan na ko yow day waaw am na lan nga dajeeg sa borom. Abu Lahab ne ko man de ba ma faatoo ba tey musuma nekk guma ci lu ma neex, lu maanaam lu métti rek ci laa nekk, ci mbugal laa nekk. Waaye léegi-léegi daal ñu mandal mam ndox ngir lan jëf ji ma defoon, mooy ba nga xamee ne Suwayba sama jaam bi di Suwayba bis ba Yonent bi alayhi salaam gënee àddina, Suwayba ba mu ñëwee wax ma ko, ma kontaan ba goreel ko, loolu daal day ma ci mandal. Léegi lii du lii léegi-léegi dafa am ci ñenn ci borom xam-xam ko demee ni Ibn al-Jazari wala Suyuti di ci tegtaloo ci ne bu fekkee Abi Lahab moom la ñuy màndal, maanaam moom la ñuy màndal wala suba ngir bëgg gim bëgg ci loolu, kon loolu it bokk na ci tegtal yi bëgg Yonent bi alayhi salaam am na ci tegtalu ci gàmmu. Léegi Moussa Cissé ñëw ne xam na ne asar bi mënu ko tadif, te nag ngeen bàyyi xel lenn du Moussa Cissé ki nga xam ne moo taalif téere bii nga xam ne Moussa Cissé lay dellu, muy Zakka Ismaïl al Ansari ci téere boobu di al Qawl al Fasl, moom moo ko indi. Moo tax boo xoolee page bi maa ngi ko jëlee ci téere boobu noonu muy wax, mu ne xadis bi nangam. Léegi bi nga xamee ni mënu koo radd, ni muy njëkk a def mooy lan? Mooy danaan awalan asar bi mursal la, ndax daa bokk ci mursalat Urwa ibn Zubayr. Wax gi mu wax ne lu mursal la ndax daa bokk ci marasilu Urwa ibn Zubayr. Loola nag wirul, asar bi du mursal. Ibn Hajar al Asqalaani ci jëmmam gaa yi dañoo déggul ay waxam. Am na borom xam-xam yu ne mursal la benn, li wér mooy asar bi du mursal benn. Ñaareel bi mooy xadis bi nga xam ne moom la Urwa wax. Beneen bi mooy mursalu Urwa ci jëmmam, al imam Shafii ci jëmmam da ko boole ci marat. Wax gi mu wax ne mursal daa bokk ci anwaa du'f, loolu wérul. Mursal bu nekkul ne ab xadis fu mu nekkee mursal di nekk daif, loolu def na ko leeral. Waaye li ci gën a yéeme mooy lëntal gi nga xam ne moom la lëntal mooy lan? Xadis bi li tax mënta wér mooy daa wuuteeg li sax ci kutub taarix, maanaam lu ñëw ci Sahih Buxaari moom la ñuy wax ne daa wuuteeg lu ñëw ci sax taarix. Te nag nañ dellu ci téere yi nga xam ne moom lay wax, mooy al isti'aab bi Ibn Abdil Barr ak al wafa fi xuquq al Mustafa bu al imam Ibn Jawzi ak kadalika at tabaqaat bu Ibn Saad. Boo ci àggee moom da ay ree da lay jàpp, ndax boo ci àggee da nga cay fekk ni kii lam doon dàq daanu na ci kamb bu gën a yéeme. Xadis boobu mooy Buxaari day wax ne xaddathana alxakam ibn Nafi axbarna Shuayb an az-Zuhri qaala axbarani Urwat ibn Zubayr. Urwat ibn Zubayr kenn la ci alfuqaha sab'a taabi'i la bu mag ci taabi'iin yi, daa bokkoon ci kibaaru taabi'iin, ci taabi'iin yi mag yi.
Anna Zaynab ibn Abi Salama axbarathu anna Umma Habiba bint Abi Sufyan axbaratha annaha qalat ya Rasul Allah ankih ukhti bi bint Abi Sufyan qala aw ma tuhibbin. Xadis bu gudd la, boo àggee ba ci mujj gi dana qaala Urwa wa Suwayba mawlaatun li Abi Lahabin wa kaana Abu Lahabin a'taqaha fa ardaat annabiya sallallahu alayhi wa sallam falamma maata Abu Lahabin uriyahu ba'da ahlihi bi sharri xiiba qaala maada laqit qaala Abu Lahabin lam alqa ba'dakum. Li mooy xadis lii ñu taddi. Léegi Moussa Cissé nee na mu xadis bi mursal la, te mursal daa bokk ci anwaa daif. Xam naa li ñu njëkk radd foofu mooy ndax mursal daa bokk ci anwaa daif wala déet. Xadis mursal nag boo ko déggee mooy xadis boo xam ne, maanaam boo déggee ñu naan xadis mursal mooy xadis boo xam ne comme ni ko Ibnu Salah waxee ci muqaddimatu ulumul xadis, day wax ne wa suratuhu allati la xilaaf fiha xadisu taabi'i alkabir alladi qad adraka jamaatan min alsahaba wa jalasahum ka Ubaydillah ibn Adi ibn Xiyar wa summa Saïd ibn Musayyib wa amsalihima ida qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maam mursal mooy xadis boo xam ne kenn ci taabi'iin yi mag yi, comme ni ko Ibnu Salah xamle, mooy kenn ci taabi'iin yi mag yi daa wax daan ne kenn ci taabi'iin yi mag yi, maam kenn ci taabi'iin yi mag ne toog nañu am mbooloo ci saxaaba yi, maam kenn ci taabi'iin yi mag yi nga xam ne toog nañu am mbooloo ci saxaaba yi, bu jékki-jékki daan ne Yonent bi alayhi salaam nee na te waxut saxaaba bi mu ko jëlee, kooku loolu xadis bu mursal la doon, comme ni ko Ibnu Salah xamle. Nga xam ne Ibnu Salah fii dana ne mu xadis mursal mooy xadis boo xam ne ab taabi'i bu mag boo xam ne dat na, maanaam jamonoonte nag ab mbooloo ci saxaaba yi ba pare toog ak ñoom. Taabi'i bu mel noonu ku demee ne Saïd ibn al-Musayyib ak Ubaydillah ibn Adi ibn Xiyaar, taabi'i yi mel noonu bu ñu waxee, bu ñu jékki-jékki daan Yonent bi alayhi salaam nee na wala daan nettali mursal boobu, loolu la ñu xadis mursal, comme ni ko Ibn al-Mulaqin di waxee ci téere boobu di al-Muqni'. Moom boo àggee moom day wax ne wal mashhur at-tafsil bayna taabi'in ajma'in, comme ni ko saxaaba yi di waxee ci Fathul Mughith kazalik. Loolu mooy xadis mursal, maanaam loolu mooy xadis mursal. Léegi mbokk mi daan ne mursal daa bokk ci anwaa du'uf. Léegi li ñu njëkk a xool mooy ci taarif bi nga xam ne moom la Ibnu Salah xam ne la mooy mursal. Mooy Ibnu Salah daa wax ne mursal mooy xadis boo xam ne ab taabii boo xam ne taabii bu mag la, boo xam ne jamono naag am mbooloo ci saxaaba yi ba pare toog ak saxaaba yooyu, maanaam koo xam ne jamono naag am mbooloo ci saxaaba yi ba pare toog ak ñoom, bu ne yonent bi nangam rek, kooku xadis boobu mursal la. Waaw, maanaam xadis boobu mursal la, taabii bu mag. Léegi ñu xool Urwat ibn Zubayr, nga gis ne Urwat ibn Zubayr taabii bu mag a mag la, ci taabii yi mag la bokkoon. Boo demee ci Albida Ibn Kathir day wax ne taabiiyun jalil, moom jamono naag saxaaba yi yëpp, jamono naag Muawiya, jamono naag Zubayr baayam, Urwat ibn Zubayr, Zubayr ibn Awam mi nga xam ne bokk na ci al ashratu al mubashara bil janna mooy baayam, jamono naag it Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, jamono naag al Mughira, jamono naag Abi Hurayra, jamono naag yaayam nga xam ci saxaaba yi la bokkoon, jamono naag Aïcha, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Moo tax boo demee Sahih Bukhari yi ci bëri bëri Bukhari day nettali ci yaani Urwat ibn Zubayr an abihi an Aïcha, jamono nag Ummu Salama. Waaye taabi'iin yu bëree bëri ci moom lañ jële. Léegi kon foofu ab leeral la taxawal, foofu ab leeral bu ma taxam la. Léegi mu ne mursal daa bokk ci anwaa'u du'f. Wax ji nga xam ne Moussa Cissé wax na ne mursal, maam daa bëgg wax ne loolu nag lañ koy tontu mooy Moussa Cissé wax sa wax jooju wérul, maanaam sa itlaaq boobu dara da ciy wérul. Mursal daa bokk ci anwaa'u du'f, itlaaq boobu daa wérul. Waaw, mursal dafa am wuute ci diggante borom xam-xam yi. Daa am ci ulum al xadis ñu ne mursal deesu ko nangu. Ku demee ne Muslim ci muqaddimam ba, boo demee ci Sahih Muslim ci muqaddima Muslim day wax ne anna mursal fi qawlina wa qawli ahli al-ilm li axbaar laysa bi xujja, ku demee ne Ibn Abdul Barr. Waaye boo demee ci ay ixtisaar ulum al xadis bu Ibn Kathir, Ibn Kathir day wax ne wal ixtijaaju bihi madhabu Malikin wa Abi Xanifa wa asxaabihima fi taifatin wallahu a'lam. Boo demee ci jaamiu taxsil bu al-Alaa'i day wax ne ñëpp dëppawuñ ci mazhab Malik ak mazhabam, ñoom dañoo dëppoo ci layoo ci mursal. Moo tax Malik ci Muwatta da nga gis ne ahadis yu bëri bëri mursal la. Abi Xanifa ci mazhabam ñoom ñëpp ñoom dañoo gis, maanaam dañoo d'accord ci ne mursal aw lay la, xadis boo xam ne mursal la, surtout nag xadis mursal boo xam ne taabi'i kabir moo ko def. Waaw, Ibn Kathir nee na boo demee ci Ixtisaar ilm nee na wa huwa maxkiyun an al imami Ahmad ibn Hanbal fi riwayatin. Ibn Kathir nee na am na ci riwaaya boo xam ne nettal na ci Ahmad ibn Hanbal ne moom Ahmad ibn Hanbal wax ne mursal ci jëm moom aw lay la ci sharia, surtout mu nekk te loolu Ibn Qudaama boo demee ci Rawdatu Naazir moo ngi koy wax ci téere boobu. Bu dee ko demee al imam Shafii rahimahullahu tabaraka taala, moom day wax ne moom boo demee ci téere boobu di ar-Risala day wax ne inna marasila kibaari tabiina xujjatun in jaat min wajhin axar walaw mursalatan aw i'tadat.
Aw i'tadat bi qawli saxaabiyin aw akthar al-ulama, aw kaana al-mursilu law samma la yusammi ida samma illa thiqatan, fa xiinaidin yakunu mursiluhu xujjatan wala yantahidu ila rutbati al-muttasil. Al-imam Shafii rahimahullahu tabaraka wa taala, al-imam Shafii day wax ne taabiina yi nga xam ne taabiina yu mag lañ, am ñoom Saïd ibn al-Musayyib, ñoom Urwa ibn Zubayr, nga xam ne ay dañoo bokk ci taabiina yu mag a mag yi. Taabii yu mag yi ñoom seen mursal aw lay la ci diine. Waaye nag bu surtout bu fekkee bu xadis boobu ñu mursal daa ñëw ci beneen anam daal di nekk mursalaat, maanaam irsal boobu ñuy def daa ñëw ci gën a nekk mursal, wala mu ñëw di wala mu ñëw maanaam daa di ñëw di dëgërloo ci waxi benn saxaaba wala waxi ñu ëpp ci borom xam-xam bi, te mursalu te asaru Urwa ibn Zubayr bi daa ñëw di dëgërloo ci wax ñu bëri ci borom xam-xam yi, comme ni ko Albani waxee ci téeréem boobu di as-silsilatul ahadith saxiixa, ko du benn Alxasan al Basri ak ñu mel noonu. Mu ne wala ki nga xam ne mooy irsal nekk koo xam ne bu tuddoon rek ab siqa lay tudd, boobaa ñii ñépp ku ci sa mursal bu nekk mursal bu xujja la. Koo xam ne moom laa yursilu illa ani siqa, kooku mursalam xujja lay doon. Te Urwat ibn Zubayr ñi mu nettalee ñëpp ñi mu jëlee ci ñoom, Urwat ibn Zubayr laa yursilu illa an siqa. Nettaleen bi mu nettalee ci baayam moom la ad Daara Qutni rahimahullah tabaraka taala jam, ak ku demee ni Ibn al-Qayyim di wax ne Daara Qutni da koo jam, waaye loola wérul, Buxaari da ko radd. Nettali gi bi nettali ci baayam lu wér wér la, ndax sax daa bëri Sahih Buxaari. Kon mursal aw lay la ci sharia, aw lay la ci sharia nag mooy ci madhab Malik yoon dëpp mo ñoom liñ gis mooy mursal aw lay la ci sharia, surtout mu nekk mursal taabii bu mag ak abi ak xanafiya yi. Ibn Qudama nee na riwaaya bi jóge ci Ahmad ne nangu na ne mursal aw lay la sharia. Kon wax ji mu wax ne mursal du lay sax bëgg ko tadif, loolu ay caaxaan la. Loolu ñàkk a dellu ci ilmul xadis ak yem ci téere bi borom téere bi di wax rek, yow ngay sarde di sànni, loolu moom ko yóbbee. Kon loolu lañ njëkk a leeral ci ne buñ d'accordoon ci ne xadis bi mursal la, Urwat ibn Zubayr da koo irsal, lan lay wax mooy Urwat ibn Zubayr laa yursilu illa an siqa. Te Shafii moom li mu wax nee na képp koo xam ne moom daa irsal te bu tuddee du tudd ku dul ab siqa, bu boobaa kooku mursal ba day nekk xujja, wala mu nekk irsal boo xam ne ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ju mel noonu. Te boo demee ci Alxasan al Basri ay asaar rot na yu bëree bëri yoo xam ne dañuy wax wax jii nga xam ne maanaam wax yu bëree bëri, waaw, doon sax sànq loolu li aju ci mbirum Yonent bi alayhi salaam bi. Kon loolu lu ci mën di am daal mooy mursal daa ba ci anwaa du'f, loolu itlaq bu ko Moussa Cissé jàppee du noonu, da koo jaxase. Kon loolu mooy premier li ñu njëkk a leeral ci loolu. Beneen mooy d'accorduñ ak yow ci ne xadis bi mursal la. Bu nekkoon mursal sax aw lay lay doon sax, ndax mursal Urwat ibn Zubayr, Urwat ibn Zubayr daa bokk ci taabi'iin yu mag yi nga xam ne sax comme ni ko Shafii waxee, bu ñu irsaalee aw lay la ci Maliki yi, aw lay la ci Xanafiya yi, aw lay la ci Shafii ci jëmmam, wa kazalika riwaaya bi ñëw ci Ahmad ibn Qudama rotal ko ci Rawdatu Naazir, aw lay la ci ñoom. Kooku benn la. Ñaareel bi d'accord ak yow ci ne xadis bi mursal la. Li Ibn Xajar wax ci Fathul Baari mooy da doon tontu ñi nga xam da doon toxal waxi borom xam-xam ñi nga xam ne ñooy tontu ci ne waaw bu fekkee ne lii moom wér na moom, xanaa kon day tekkee ab yéefar moom dana jariñu ci jëf joo xam ne da ko jëfoon ci àllaaxira, da ko jëfoon ci adduna, dana ko jariñ àllaaxira. Mu daan ne am na ñoo tontu daan ne déedéet, ndax xadis bi mursal la moo tax. Loolu la Ibn Xajar wax, waaye Ibn Xajar waxewu ko comme ni ko Moussa Cissé waxee. Waaye d'accord ci ne sax mursal la nag ma, ndax Urwat ibn Zubayr daa wax ne maanaam bi mu waxee ne wa Suwayba mawlaatu Abi Lahab, Ibn Xajar boo àgg ci Fathul Baari daa wax ne qawluhu qaala Urwa huwa bil isnaad al madkuur. Wax ji Buxaari wax ne Urwa nee na loolu du caagi ne mu'dal la wala munqati, déedéet, loolu daa am sanad, maanaam sanad bi ñu tuddoon sànq, maanaam sanad bi nga xam ne moom la Buxaari sardu woon, jaar ci yoonu Muhammad, maanaam mu jaar ci Alxakam ibn Nafi, mu jaar ci yoonu Shuayb, mu jële ci Zuhri, mu jële ci Urwa ibn Zubayr, jële ci Zeynab maanaam ibnatu Abi Salama, nga xam ne ki ko wax loolu mooy Umm Habiba. Loolu la Ibn Hajar wax daan ne li nga xam ne moom la Buxaari wax ne qaala Urwa, loolu huwa bil isnaad al madkuur, mooy dafa am sanad bi. Kon loolu ab ixtimaal la. Kon Ibn Hajar ibaara bi la muy teg kon mooy lii du mursal, lee lim nekkee muttasil, waxi Urwa ji noonu la nekkee muttasil, kon dafa am sanad. Kon kooku benn la. Beneen mooy alimam Ibn Hajar al Asqalaani, alimam Ibn Hajar al Asqalaani li mu doon wax ba ku demee ni Moussa Cissé ak sëriñam bii di Zakaria al Ansari nga xam ne moo taalif téere bi daal di koy jaxase. Alimam Ibn Hajar da doon wax ni kon xadis bi kon li muy tekki mooy da xadis bi boo koy nangoo day wuteeg zahirul Quran.
Ndax borom bi tabaraka taala daa wax ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. Ibn Hajar daal ne am ñu ne wa ujiba, am ñu tontu awalan bi anna alxabara mursal arsalahu Urwa wa lam yadkur man xaddathahu bi. Am na ñu tontu daan ne xadis bi mursal la, waaye waxut ne moom xadis mursal la. Mu ne wa ala taqdiri an yakuna mawsulan falladi fi alxabar ruya maanaam fala xujjata fii wala ala alladi. Mu ne wa thaniyan wa ala taqdiri qubul fa yaxtamilu an yakuna mimma yataallaqu binnabi sallam maxsuusan. Mu daan ne al-imam al-Bayhaqi rahimahullah tabaraka taala day wax ne mboolem li nga xam ne moo rot di wax ne aw yiw nit ki nekk bi yéefar du ko am, yi moo xam doom fii du ko am fee ci àllaaxira, loola la muy tekki mooy du mën a génn sa wara te du mën a dugg aljanna. Waaye léegi-léegi nag mën nañ leen mbugal, mën leen a woyofal am mbugal léegi-léegi. Lii moo nekk ci Fathul Baari. Léegi nag lii ki Zakaria wala Ismail al Ansari ci téeréem boobu di al-Qawl al-Fasl nga xam ne Moussa Cissé fa lay jëlee, lii la ñu lëntal. Kon ci gàttal mooy xadis bi mi ngi ci Buxaari. Ibn Hajar nee na lii Urwa wa qaala Urwa, loolu daf sanad bee mu lee jaar moom la bii jaar. Kon loolu mi tekk mooy du mursal, ndax sanad bi lam jaar mooy Urwa ibni Zubayr dafa am ku koy nettali, mooy Zeynab ibnati Abi Salama. Bu fekkee sanad boobu noonu la demee, Ibn Hajar ne bii tamit noonu la demee, mooy kon boobu nekkul mursal. Ñaareel bu nekkoon mursal jëmmam, mazhab Malik, mazhab Shafii ak mazhabu Ahmad, riwaaya bi rot bi wér ci Ahmad ak li Shafii ak Abi Hanifa ak li Shafii yaxal mooy mursal. Bu fekkee ni kii nga xam ne day irsal laa yursil illa an siqatin, wala bu irsal bu tuddee siqa la tudd, kooku des koy nangu. Waaye li ci gën a xoromu te gën caa yéeme mooy lan? Maanaam li ci gën a xorom te gën caa yéeme mooy lan? Mooy ne wax ji xadis bi wax ne Yonent bi alayhi salaam bi mu faat, maanaam bi mu gënee àddina rek ci la ko Suwayba wax bi, maanaam bi mu gënee àddina rek ba Suwayba wax ko Abi Lahab rek ci la ko Abi Lahab goreel. Nga xam ne Abi Lahab bi mu goreel Suwayba fekk na Yonent bi alayhi salaam kon feragut, ndax nampalu ko booba. Mu ne loolu lii li tax mënta wér mooy daa wuuteeg li ñëw ci téere siira yi. Lii Zakariya Ismaïl Ansari moo ko wax. Léegi nag Moussa Cissé fekk la mu wax rek mu indi moom te du segg, mu ne daa wuuteeg li nekk ci téere siira yi. Nga yaakaar ne lam lay indi ci téere siira yi wér na, fekk ne la nekk ci téere siira yi bu dee ñaar yim dem mooy tabaqaat bu Ibn Saad wala Alwafa bi axwaali Mustafa bu Ibn Jawzi dara wéru ci, wala nga dem ci Ibn Abdi Barri dara wéru ci. Léegi nañ dem ñu xool ba xam lii nga xam ne moom la Urwa ibn Zubayr wax, ñu wax mu wax ne li tax wi du wér mooy kutubu siira tabaqaat bu Ibn Saad. Ibn Saad dafa wax ne comme ni ko Ibn Hajar doxee ci al Isaaba, Ibn Saad daa wax ne Yonent bi alayhi salaam aw Suwayba biñ koy goreel boobu Yonent bi alayhi salaam gàddaay na Madina ñu doog koo goreel. Mu ne kon loolu daa muaarada ak lii, maanaam lu nekk ci tabaqaatu Saad moo muaarada ak sanadul Buxaari. Loolu ay caaxaan la. Nga yaakaar ne ban la mooy mu in Ismaïl al Ansari mooy kii nga xam ne mooy Sëriñ Moussa Cissé ci lii muy def nii, daan ne ba tey Ibn Abdul Barri loolu la xam dara wéru. Léegi nañ dem ci tabaqaat Ibn Saad. Bu àggee da nga gis ne borom ki taalif téere bii di al qawl al fasl nga xam ne Moussa Cissé ci lay jëlee di ci def ay silsilaam, dafa tadlis, maanaam daa dem dagg la ko arrangé wut. Ndax moom nee na moom ci téere mi ngi wax ne bi ma gisee Ibn Hajar wax ne mursalu Urwa ibn Zubayr bi daa wuuteeg li sax ci tabaqaat Ibn Saad, damaa dem nee na moom téere bi, moom borom téere bi nee na man damaa dem ci tabaqaat Ibn Saad fekk na ko Ibn Hajar waxee, fekk na yow foofu noonu Ibn Saad doon waxee loolu ci kaw Ibn Saad ma ngay wax loo xam ne moog li Urwa ibn Zubayr wax benn la, mais da koo dagg indiwu ko. Moo tax boo xoolee paas bi da ngay gis. Léegi nañ dem ci tabaqaat bu Ibn Saad rahimahullahu tabaraka wa taala. Nañ dem ci tabaqaat bu Ibn Saad. Boo àggee ci tabaqaat bu Ibn Saad, boo àggee ci tabaqaat bu Ibn Saad, bu àggee da nga gis ne mbokk yi Moussa Cissé ak sëriñam bi dañoo dagg, dañoo tëdd maam wax Ibn Saad ji asaar yi nga asar bi mu fa toxal daan ne la ca la wér ca bunt boobu mooy wa axbarna Muhammad ibn Amr an Ma'mar an Zuhri an Urwa ibn Zubayr, wala axbarna Muhammad ibn Amr an gayri waxidin min ahli al-ilmi wa kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasuluha wa huwa bi Makka wa kanat Khadija tukrimuha wa hiya yawma idhin mamlukatun wa talabat ila Abi Lahab. Ah, mu ne falamma haaja rasulullah sallam ila al-Madina a'taqaha Abu Lahab. Léegi nag lii la bëgg a tasal ci Ibn Saad indi lii te lii daa wuuteeg li nekk ci Buxaari mooy mursal Urwa ibn Zubayr, kon mooy tekki ne kon daa wuuteeg kon li nekk. Léegi nag buñ doon tontu ci dañ naa la li leen njëkk wax mooy bala ngaa saxal li pare da ngay saxal lee ci kaw, da ngaa dagg lee ci kaw, li ci kaw moo nekk nii. Xool leen mbokk yi, boo àggee Ibn Saad afa muy wax de daa am lu mu njëkk wax, dafa wax ni Axbarana Muhammad ibn Amr an Ma'mar an az-Zuhri an Urwa ibn Zubayr anna Suwayba kaana Abu Lahabin أعتقها فأرضعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما مات أبو لهب رآه بعض أهله في النوم بشر حيبة، فقال ماذا لقيت؟ قال أبو لهب: لم نذق بعدكم رخاء غير أني سقيت في هذه بعتاقي ثويبة، وأشار إلى النقيرة التي بين الإبهام والتي تليها بين الأصابع. Léegi nii mu ñëwee ci téere bi ci Tabaqa Ibn Sa'd, noonu la ñëwee ci, maanaam noonu la ñëwee ci Nihayatul Arab bu an-Nuwayri. Léegi fii asar bii nga xam ne Ibn Sa'd da koo toxal, jële ko ci Zuhri, mu jële ko ci Urwa ibn Zubayr, mu ne Suwayba bi nga xamee ni Abi Lahab yëg na ni Yonent bi alayhi salaam dafa gane ne àddina, ba Suwayba daa ko yëgal Abi Lahab, Abi Lahab daa kontaan ba goreel Suwayba. Bi mu ko goreelee nag ci lay doog a nampal Yonent bi alayhi salaam, fa arda'at, mais faa googu at fa la at. Léegi bi Abi Lahab faatoo, kenn ci waa këram daa koy gis, daa ne ko loo dajeek? Mu ne man day ñun day dip bañ faatoo ba tey mos ñoo nekk ci lu yomb, waaye nag goreel gi ma goreeloon Suwayba bis bi ma waxee ne Yonent bi alayhi salaam génn àddina, kontaan gi ma kontaan ba goreel ko, loolu dee na ma ci maam la. Léegi lii la Ibnu Saad indi ci Tabaqaat Ibnu Saad. Léegi Moussa Cissé da koo dagg, Moussa Cissé dagg ko, waaye kii muy topp, kii nga xam ne moom lay topp mu koy wax muy Zakaria Ismaïl al Ansari ci téeréem bii di Al Qawl al Fasl, da koo dagg indiwu ko, te moom nee na dem na ci téere ba de, te bu lii ñàkkul ne gis na ko, da koo dagg dem na indi bii ci suuf. Kon loolu benn la. Kon Ibnu Saad ci jëmam daa saxal, daa confirmé li Urwa ibn Zubayr doon wax ci Sahih Bukhari. Kon loolu leer na. Léegi nag la nga xam ne ñoom bañ ko daggee, la nga xam ne moo lañ ci soxal mooy lii wa axbarna. Léegi nag ñoom ñi ne la nekk ci Sahih Bukhari mooy mursalu Urwa ibn Zubayr boobu daa wuute gi sax ci kutubu tawaarix, daa wuute gi sax ci tabaqaat bi Ibn Saad. Léegi nañ dem ñu xool ba xam li Ibn Saad wax noonu te ñoom ñi wax ne daa wuuteeg moom, nu xool loola wér na wala wérul. Bu àgg da ngay fekk Ibn Saad naan wa axbarna Muhammad ibn Amr an gayri waxidin min ahli ilmi, an gayri waxidin min ahli ilmi qaalu. Li nga xam ne moo gën a daif, déglul Muhammad ibn Amr. Ab Ibn Saad dani ki ma nettali mooy Muhammad ibn Amr. Muhammad ibn Amr mi ngi jëlee ci kan? Mi ngi jëlee ci ku dul, maanaam mi ngi jëlee ci ñoo xam ne mi ngi jëlee ci borom xam-xam yi ku dul benn, maanaam mi ngi jëlee ci borom xam-xam yi yim jamonoonteel, loolu la wax. Waaye léegi borom xam-xam ñan la? Yow mursal ba nga doon dàq fële naan daa wuuteeg li ñu ci tabaqaatu Saad, yow lii nga jël ci ta lii moo gën a nekk mursal, lii moo gën a daif, ndax lii sanad bi Muhammad Saad ibn Saad daa wax ne Muhammad ibn Amr moo ma ne moom moo nettal na ma, waaye nag waxul ci kim jële, dana jële na ci borom xam-xam yi, te borom xam-xam yi jële wu ci kenn dong, jële na jële wu ci kenn dong, an xayri waahid min ahli ilm. Léegi lii lu mu doon moom riwaaya bi daif la, ndax majhul la cay nekk, ndax faw Muhammad ibn Amr ki mu nettalee kooku da nga ko war a xam ba pare, kooku benn la. Ñaareel illa bi mooy nga yaakaar ne ahlul ilm boobu dañuy jokk sanad ba ci alayhi salaam, mu ne la qaalu nee nañ wa kaana rasulullahi alayhi salaam nangam qaalu. Kon yow mursal ba nga doon sikkal fii, lii moo gën a nekk mursal, lii moo gën a nekk, lii moom daa boole ñaar. Benn may ay majaahil ñi ci sanad bi, ndax Muhammad ibn Amr ñi muy nettalee jëlee ci ñoom ay majaahil lañ, fii tut waxut kan la. Wa axbarna Muhammad ibn Amr an gayri wahid min ahli ilmi, mooy Muhammad ibn Amr damaa nettali jële ci borom xam-xam yam jamonoonteel, ñoo ñan la? Loolu ab sanad la, ñu faaw kay mu tudd leen. Léegi ñu taw si ñu xool ba xam ay siqaat la. La ci gën a yéem mooy bu leen la ci gën a yéem mooy ñaareel mooy dañu ba nga àggee borom xam-xam bi lu ñu wax, waxuñu Aïcha nee na, waxuñu Aïcha sanad ba ak guddi, xam nga lu ñu wax, qaalu nee nañ. Lii nga xam ne daifun jiddan, sanad bi ay majaahil ñoo ci nekk. Beneen bi mooy xadis bi ci boppam waxuma mursal, waaye boo su sax bu tuddoon sanad bi nga ne mu'dal la wala munqati la, bu tuddoon sanad bi munqati lay doon, te munqati moo gën a bon mursal, moo gën a yées mursal, comme ni ko al-Jawzaqaani di waxe. Kon li daa wiru, dara da ciy wiru. Kon li ñuy wax naan moo ñëw di weddi mursalu Urwa ibn Zubayr bi sax Sahih Bukhari, boo ko doon weddi nga waroon ko weddi lu sax nga ñëw di ko weddi sanad boo xam ne asar boo xam ne benn yow borom asar ba toxal na luy weddi li nga wax, indi woo ko benn. Ñaareel la nga toxal ci boppam loolu wérul, ndax an gayri waahid min ahli ilmi sanad ba anamu Muhammad ibn Amr ana ay suyuxam ci ñen la jëlee, ñi ñan lañ, indi leen. Kooku benn la. Boo leen mënta indi benn boo leen indi woon sax xaalu Ibn Saad nee na xaalu dañoo wax ne Yonent bi alayhi salaam nangam. Léegi boo ko indi woon waxuma la sax mursal, waaye boo wutul anam gi gën a ñaaw sax mooy munqati, wala bi gën a ñaaw munqati mooy mu'dal, ndax xadis bu nekkee mu'dal mooy gën a yées Bu nekkee munqati, waaye bu nekkee munqati mooy gën a bu nekkee mursal, mursal moo tane. Kon loolu ay lënt la yoo xam ne Cheikh Moussa Cissé da ko indi woon. Kon kooku mooy Ibn Saad, loolu mu indi dara wéru ci. Li nekk Ibn Saad ñu ne daa muaarada ak mursal Urwa ibn Zubayr, loolu wérul, daif la, wérul. Kon li wér mooy mursal li sax ci Urwa, te nag wérut ne mursal la, te bu nekk saxoon ne mursal la sax, gannaaw wér na ne Urwa ibn Zubayr moo ko irsaal, kon boobu baa tamit des koy layoo, ndax mursal deesu ko, al mursal laysa bi xujja, te loolu itlaq boobu du itlaq boo xam ne muttafaqun alayha bayna ahli al ilm, Maliki, Shafii, comme ni ko waxee sànq. Kon lii daa wérul. Ibn Saad ki mu nettalee Muhammad ibn Amr ay suyuuxam ay majaahil lañ, an xeyr waaxidin, waxul kam la benn. Ñaareel bi qaalu lañ wax, qaalu mooy lan? Mooy ñoom da nga ko war, daa waroon a jokk, mais koo ci indi, bu fekkee koo ci indi mu ne qaalal, waxuma la mursal sax, waaye bii moom mu'dal sax bu dan mën na koo doon, waaye munqati ci ñaar yooyu bi gën, maanaam bi gën a woyof mooy mu nekk munqati, waaye bi gën a diis mooy mu nekk mu'dal. Kon lii wérul, li nekkoon lii mu tegtaloo ci ne moom muaaradaat mursal Urwa ibn Zubayr, loolu lépp dara wéru ci. Ñaareel mu ne Ibn Abdul Bari, boo demee ci Ibn Abdul Bari ci at-Tamhid, Ibn Abdul Bari al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab, at-Tamhid mi ngi nii ma tiim, ku bëgg ma dugalal la ko. Boo àggee xam nga lu Ibn Abdul Bari di waxa, maanaam boo àggee Ibn Abdul Bari moom day, maanaam Ibn Abdul Bari ba muy àgg xam nga lu mu waxa. Ibn Abdul Bari wax ji mi ngi wax ji, xam nga fan la tàmbalee? Qaala Abu Umar wa ummu rasulillahi Aminatu bintu Wahb. Mu wax a wax wax a wax ba ni fa zaw wa waladat haala fa waladat. Qaala Abu Umar wa ummu rasulillah, fii amut sanad, daa wérul. Fa waladat Amina li abdillahi rasulallahi wa waladat haala li Abdil Muttalib Hamza fa ardaat rasulullah wa Hamza Suwayba. Mu wax a wax ba ni fa kaana Xadijatu tukrimuha wa ataqaha Abu Lahabin ba'dama haajara. Léegi nag lii mu wax ne moo nekk Ibn Abdul Barr bëgg koo jël, Zakariya al Ansari, Ismail al Ansari ak Moussa Cissé bëgg ko jël muaarada ko léegi nga xam ne moo sax Sahih Bukhari. Lii moom daa wérul, daa amut ab sanad. Fii moom waxuma la sax mursal wala munqati, fii moom mu'dal la moom, wala moo gën a sax mu'dal. Fii moom daa amut ab sanad, wala sax nga ne muallaq la, maanaam daa amut ab sanad ci jëmmam. Kon lii dara da cee wérul, kon lii dara da cee wérul. Waaw, bu dee bi ñëw ci al-Wafa bi af'al Mustafa moom it kazalik dara wéru ci. Kon bi ñëw ci Ibn Saad ñi bëgg koo muaaradaat wax Ibn Saad ji, bi ñëw ci Ibn Saad ji bëgg koo muaaradaat mursal Urwa ibn Zubayr bi, booba wérul, ndax sanad bi ay majaahil lañ cay nekk. Benn bi mooy dañ ne qaalu, kon àggul ba ci alayhi salaam, moo gën a yee nekku sax mursal, waaye bu wutul mu'dal la wala munqati, foofu benn la. Ñaareel bi Ibn Saad ci jëmam indi na foofu carrément lii nga xam ne indi na foofu mursal Urwa ibn Zubayr bi, mais dañ ko dagg, indiwuñ. Ñetteel bi liñ toxalee ci Ibn Abdul Barr ne Ibn Abdul Barr bëgg ko muaaradaat, mu ñëw mu muaaradaat ak mursal Urwa ibn Zubayr, loolu wérul, ndax li Ibn Abdul Barr indi amul ab sanad. Qaala Abu Umar wa ummu rasulillahi Amina, foofu la wax ji tàmbalee, amul ab sanad. Bu dee Ibn Jawzi kazalik moo boobu moom moo gën a yées. Kon lii mu wax ne moom muaarada ak asaru Urwa ibn Zubayr bi sax ci Buxaari yëpp benn wéru ci. Kon loolu mooy lënt bi nga xam ne indi woon na ko. Kon li wér ma daal mooy Abi Lahab des koy woyofal léegi-léegi, maanaam des na ko mandal léegi-léegi sax ak tuuti rek, ngir lan biitu ay salaam gane àddina bég gëm bégoon ba tax mu goreel kooku nga xam ne mooy Suwayba. Loolu lu wér a wér la, min ci Buxaari. Ñu ne mursal la, bu nekkoon mursal, mursal di si la, mursal ci boppam aw lay la inda Malik wa inda Shafii wa inda Ahmed wa maanaam wa inda Abi Hanifa wa inda Ahmad fi riwayatin. Kon loolu mooy ñaareel lënt bi nga xam ne mbokk mi di ma sax indi woon na ko.